Koo xam ne ñàkk nga sa bakkan ci lii, te dafa am lu tax xëy ñu rek faatu, dañu leen a boom. Ña leen boom dafa am ñu leen ko digal, maanaam commanditaire. Moo tax ñu ni nañu ko topp, nañu ko enquête, nañu ko atte ba képp ku ci def ñaawteef, yoon dal ci sa kaw. Bu ko defee rek, Sénégalais yi seen xel dellu si. Ñaareel bi, ñu ne bitim réew, parce que réew mi bu fekkente ni dañu war a doxal yoon te doxaluñ ko, àddina tey dafa dox ba réew moo xam ni rek yaa ngi toroxal sa askan te teguloo ko ci yoon, dafa am Cour pénale internationale ak i kuréel ci bitim réew yoo xam ne ñu ngi saytu lool. Ñoom ñoo ngi woon fii ci Sénégal di wër, ñoo ngi jokkook ñoom ba tey, di joxanteeg ñoom ay bataaxal. Barki démb dégg ngeen ni Cour pénale internationale ñëw na fii ci biir réew mi, Fatou Bensouda. Li tax mu ñëw fii, ay Sénégalais yu baree bare bare dañ ko yónnee ay bataaxal, ñi yónnee ko ay vidéo yi, yónnee ko ay message, ñi yónnee ko ay photo yu wone ñaawteef yi. Tey sart bay të bi tëgg kuréel boobu dafa wax ni bu ñu la yónnee lu mel noonu ci réew, il faut que nga dem fa defi enquête. Mu ñëw fii doon xool mbir yi. Loolu itam ñu seetlu ni donte M2D dafa woote woon ni ku ko am rek yónnee ko, mu am ñu ko def. Mu am benn kuréel boo xam ni fan yii la ñu gis ni ay Sénégalais ngi ci ak yeneen Sénégalais yu nekk ci bitim réew, ñu def collectif. Ñoom ñu def plainte, plainte boo xam ne ni ñu ko bindee mooy ni nga xam ne noonu la ñu war a bindee plainte yu mel noonu, ak preuve yi mu war a àndal yépp, jébbal ko Cour pénale. Ba Cour pénale tontu na leen ba ne leen dégg nañu ko, ba ñëw di def enquête yooyu. Enquête yooyu ñu ngi bëgg ñu yeggale ko ba mu yegg fa mu war a yem, pour que mbir yi leer, ku ci tax ñu wax ko, ku ci deful dara ñu xam ko.